Mbir moomu commencé na nag ci li ñuy wax naan yenn secret enquête yi mi ngi commencé di Génn di feeñ ndànk-ndànk.
Di feeñ.
Parce que xam nga bi ñu découvrir Ndongo, premier suspect bi moo doon Bass Thiam.
Ndongo mooy ku ñu faat.
Waaw, mais comme gars yi nag amuñu woon ay éléments matériels yoo xamante ni kii nañ ko concrétiser wuñu woon, chaque fois dañuy wax ne présumé. Bon, ba léegi mën nañu présumé meurtrier.
Présumé, ouais.
Mais di ci feeñ nag, li bees mooy moom Bass, bi ko enquêteurs yi laajee, def na effectivement Ndongo ñëw na këram di ko laaj xaalisam, 6 millions, ba mu jox ko ko.
Mu dem.
Ndongo dem. Nee na vers 18 heures Ndongo ñëwaat.
Gis nga, doguma la, parce que man démb ba ma liiree quotidien yi ñu wax loolu, si la sama xel ni ña ma toogal.
Am na Waaw.
Ma ne la waa ji daanu. Parce que munoo ñëw kër jàmbur, fàtte fa sa portable ak portable nu mu taqee ci nit. Nga toog ba 18 heures di delluwaat ci kër gi, alors que ba am mën nga am sa possibilité woote.
Nga ñëwaat. Woote, effectivement.
Bu fa nekkee danañ décroché ne sa portable ngi nii.
Voilà.
Man si laa jàpp ni waa jooju. Ah.
Loolu nag moom loolu la wax ci kanamu enquêteurs yi. Mu ne 18 heures ñëwaat na fa, ni ko ndax bàyyi fi portable am.
Mu ni ko déedéet.
Mu ne ko déet. Nee na boobu la ko gëj a gis. Ba ni ko frère di wëree et tout. Mais xam nga, boo xoolee li tax boobu ba tey enquêteurs yi téye ko, ça veut dire que am na lu ñu suspecté woon.
Am na ci lu ñu téye, effectivement.
Waaw, fekk na effectivement nag li enquête li ñu jot xam ci enquête bi mooy Bass, Ndongo ñëw na këram di ko laaj xaalisam. Bi mu ñëwee dañoo jàppante ñoom ñaar ba xeex fa. Ci la ko Bass étranglé ko ba Ndongo ñàkk bakkanam ci biir néegu Bass. Ci la Bass jëlee njeganaayam, xotti ko, génnee Coton yi ci nekk, saañ ko ci.
Coton yi. Parce que xam nga nit boo ko xojee, dina am li dog ci moom.
Day jël draawam, laxas ko ci, Tëj ko ci biir nag, génn dem Marché Thiaroye.
muur ko, génn. marché.
Bi mu demee marché Thiaroye, jënd fa ay sac en plastique, ñëwaat. Bi mu ñëwaatee, dugal Ndongo nem si yàlla si saag yi, bàyyi ba guddi. Comme Ndongo mi ngi gaare otom ci buntu kër ñoom Bas. Bi mu bàyyee ba guddi, mu jël, mu sol benn capuchon, jël nem si yàlla dugal ci oto bi, di dem ak moom, xam naa pour yóbbu ko fenn fu mu ko sànni. Wala xawul la baax. Mu am ku mu mbëkk.
Loolu mooy le crime n'est jamais Yàlla ñëw na.
Jamais parfait, voilà. Bi mu mbëkkee Ok, bi mu mbëkkee kooku nag, taxawul, kooku di dàqante ak moom. Bas dawee ba fi mu gaar oto bi noonu, mu taxaw fa, wàcc daw, bàyyi fa oto bi. Waa ji mer, ñëw jël caabi oto bi, démonter batterie bi.
Parce que ba muy daw jotu la jël temps fay oto bi.
Mangoog.
Kii ko mu jël caabi.
Dem këram tëdd. Sawaay dem Malibu, sànni fa téléphone Ndongo. Dem këram toog.
Mooy Bas moo jël téléphone bi sànni ko.
Léegi nag bi coow li jógee, ki nga xamante ni moom moo rocce woon caabi oto ba ak batterie bi, dem police def déposition am, expliquer li sawaay sol. Bi police defee perquisition kër Bas, fekk nañ fa effectivement capuchon ba mu soloon. Fekk nañ fa njaganaay ba mu bëttoon.
Ak trace deret.
Ak trasu deret yi. Ñu def encore réquisition ci Sonatel.
Sonatel.
Effectivement demoon na marché Thiaroye, fa mu doon jëndee sac en plastique yi. Ba commerçant ba ko jaay entendre nañ ko. Gis nañ ni tamit dem na ba plage yu Malibu, fa ñu sànni téléphone Ndongo. Donc yëpp moom la ñuy wax ay
Ay élément de preuve.
Élément de preuve yoo xamante ni xëy na dina am yeneen yoo xam dina ko génne, bu fekkee am na complice wala bu fekkee moom kese la, dina ko génne. Mais pour l'instant daal da nga xam ni lii la enquête bi Jot a génne.
ci demee. Te gis nga paas, gis nga portable rek daaneel na nit. Gis nga téléphone ci kaw sax nga fay ko sax, c'est-à-dire que dañ lay borné. Gis nga police, ni ñu koy gisee nii, dafa am ay nit yu nga xamante ni sax mën nañoo bañ a doon ay policiers, mais ay ingénieur lañu. Ci la ñuy yëngu. Police bu leen soxlaa da leen di recruter. Et facilement c'est des travaux yi nga xamante mën nañu si jàpp te ñu caaxaan.
Gis nga Jaañ, suñu police bii ak suñu gendarmerie bii,
Waaye
buñ ko xeebee, ñu Xamul.
xeeb nga sa musiba.
Balaa nga koy xam, nga dugg ci lu safaanu ba ñu war laa topp. Soobaa ngay xam. Commissariat central, section de recherche, police yi nekk Sénégal yëpp, liggéey bi ñuy liggéey, dañ dul wax nag ñoom. Ñoom du ñu wax.
Te xam nga gars yi la ñu dul xam mooy ñoom jàpp nañu policier mooy ko sol tenue rek. Waaye gis nga boo xoolee au moins 50% de la police, c'est des gens en civil qui sont parmi nous.
Ay nuyu sama waaj.
Ba fii nii sax wóoruma ni sax amuñu sax ay RG. Lu ne mën na am.
Sama waaja fële ca section de recherche, Sané. Maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Ma nga noonu, ma nga noonu.
Diagne.
Waaw, Matar.
Ana kii?
Kan si?
Diagne, maa ngi nuyu Momar Ciss.
Momar Ciss mooy?
Mooy le maire de Kër Moussa.
À Kër Moussa.
Waaw. Ñu nuyu adjoint au maire Mame Fatou Ndiaye.
Waaw, temps yi moom maire yi ñoom dañoo xew.
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Waaye géej waa ngay toj.
Waaw, bon, nañ ko gis nga Jaañ.
Nañ ko
Politique. Wax dëgg Yàlla, surtout affaire commune. Affaire de mbokk la. Affaire de mbokk la, ku ci nekk fa nga dëkk, ña la fal, sa ay mbokk ñoo la fal. Donc commune du président bokkul ak député. Commune ci biir gox bi la, waa gox bi ñoo la fal, donc lépp ñoomi neen la. Nañ ko rafetal rek quoi.
Nañ ko waxtaanee.
Moo gën, waaw.
Nañ ko waxtaanee.
Nañ ko rafetal te ñu liggéey nag. Moo xam au pouvoir, moo xam opposition, ñu fi teg. Nañ liggéey.
Ah, ma nga noonu. Barthélémy Dias moom de nee na moom dana liggéey ak état bi. Ndax loolu mooy li war.
Waaw, mais non, Muy Bart, muy Sonko, muy Ndoye Bane, muy Ahmed Aïdara. Ku ci nekk rek, ku ñu fi teg, li tax ñu teg la fa, na nga ko xam d'abord.
Mooy nga liggéey.
Du sa jëmm yow. Mais dañ la wóolu.
Dénk la.
Teg la pour nga doxal. Doxalal rek.
Acca.
Dégg nga wax ji.
Ñu daal di.
An sa waa ji.
Kan si Aba. Aba heure bi day nelaw. Kan si Ndiaye.
Ndiaye.
Kan si Khalifa Diagne.
Ah.
Ah.
Déggante nañ démb.
Khalifa borom ko déggante ngeen.
Nee naa leen démb fii. Am na loo xamante ne dafa weesu mbirum politique yooyu, te xam nga Sénégal dafa naqaree waxee. Souvent nga toog nga ne diw def na nangam, ñu ne politique la wala nangam ak nangam, te amaana ka ngay wax sa mosuloo koo gis. Mais tey boo xoolee, par exemple, bu fekkee da nga toog nga ne exemple résultat yi Maguette Sène def université. Mu jëlee ko ci tamit le ministre Ablaye Sow. Parce que moom moo fa nekkoon, après mu remplacé ko. Mais mu def fa liggéey bu mucc ayib.
Dëgg la.
Loolu boo ko waxee, day tax ñeneen ñi nga xam jox nañ leen ay poste tamit.
Ñu gën a góorgóorlu.
Ñu gën a góorgóorlu.
Effectivement.
Comprendre nga. Dem dëkkam tam Malicounda tamit, wax dëgg Yàlla, mu ngi fay liggéey.
Mu fay liggéey.
Liggéey lu.
Voilà, moom Maguette, on en profite pour nuyu Khalifa Diagne COUD ak itam Mansour Ndoye.
Waaw, koy Mansour.
Nekk foofu COUD, moom tamit ci responsable la foofu COUD. Waaw.
Diagne.
Waaw, bii mooy premier xalaas.
Diagne, xalaas gi nag. Dëgg Yàlla, yenn saa yi da ngay xaw a découragé quoi. Waaw, parce que souvent di nga xalaas loo xamante ni nit yi dañuy dem ba dañ koy miis, ba da nga naan lii kenn doot ci nax kenn.
Mais bu ëllëgee ñu gën la.
Mais da ngay xëy un bon jour, nit ñëw dara nax nañ ma ci. Diagne, xam nga souvent nga toog rek nit woo la. Nee na damaa paan ci àll bi. Yàgg nañ ko wax fii nii. Wool ma sama papa nangam ak nangam. Dem nañ ba léegi nit ñi dañ koy café sax, suñu leen woo ñu leen di enregistré, duñ ko yónnee. Tellement que xam nañ ni yooyu léegi ay dóor la. Mais ndaw si dóor lañ ko ci 1 million.
1 million.
Waaw.
Xanaa du déglu xalas.
Ak loolu laa ko laaj dem, mun ma damay déglu xaas, mais bu heure daan jotee da ngay daanu.
Waaw, da ngay doon cuune.
Waaw.
Acca, ñu déglu ko.
Déglu.
Acca.
Ma wàcc ay 21 heures, mu fekk trois appels sama téléphone. Si laa jël sama téléphone, ma woote si numéro yi. Ma woote numéro bi, mu ne ma: "Yaay, jàppale ma ngir Yàlla, bul coupé, bul coupé, nga woowal ma sama papa, nga wax ko xale taalibe yi réeroon feeñ nañu, ñoo ngi garage bi ñoo ne. Yaay, jàppale ma ngir Yàlla, ndax fi mu nekk nii guddi na te aw ma lu ma yóbbu." Man tam comme diggante jullit ak moroomam, ma ne ko: "Amul problème, jox ma sa numéro papa." Mu jox ma numéro papaam, ma woo ko, ma ne ko: "Sa doom bi nee ne xale yi réeroon feeñ nañ, mu ngi garage bi njoon, xale taalibe yi." Mu ne ma: "Doom, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Xale yi bi ñu réeree ak léegi mat na une semaine ñu leen di wër, mënuñu leen gis. Doom, fi mu nekk nii guddi na te aw ma ku ko yónnee paas, jàppale ma ngir Yàlla doom, ma jox la numéro borom boutique bi, nga woowal ma ko, mu jàppale ma, mu yónneel ma ko paas ak crédit, ndax xale yi mën a ñibbisi." Si laa ko ne: "Jox ma numéro borom boutique bi." Mu jox ma ko, ma woo boutique bi, ma ne ko: "Paa bi nee ne xale yi réeroon feeñ nañ, pour nga yónneel ko doomam bi paas ak crédit." Mu ne ma: "Doom, jërëjëf, ndax xale yi bi ñu réeree ak léegi mat na une semaine ñu leen di wër, mënuñu leen gis. Doom, Yàlla na la Yàlla fay, wax ko maa ngi koy woo léegi, ma yónnee ko paas bi ak crédit." Si laa woowaat ki ma woowoon, ma ne ko: "Woo naa sa papa, jox na ma numéro borom boutique bi, woo naa ko, nee ne mu ngi lay yónnee paas ak crédit pour xale yi mën a ñibbisiwaat." Mu ne ma: "Yaay, jërëjëf, yaay, yàlla na la Yàlla fay, yaay, yàlla na la Yàlla fay ci lii nga xamante ne moom nga ma defal." Si laa xëy suba teel ay 9 heures, sama téléphone sonné, ma wuyu, mu nekk paa bi ma jotoon démb si guddi. Mu ne ma: "Doom, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fii." Mu ne ma: "Est-ce que xàmmee nga ma?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Man la ki nga jàppale woon doomam bi démb. Dama la doon wax ne la xale yeeg si nañ, ñibbisi nañ, ñu ngi si jàmm ak salaam. Dama lay ñaanal Yàlla doom, ndax lu baax li nga xamante ne defal nga ma ko, jàppale gi nga ma jàppale, man ci laa lay ñaanal Yàlla. Doom, wax ma naka nga tudd, ma mën la ñaanal Yàlla si lii nga xamante ne moom nga ma defal. Doom, naka nga tudd?" Ci laa ko wax sama tur, wax ko sama sant. Mu daal di ma ne: "Doom, dama lay jàppale te Yàlla rek tax, ndax lii nga xamante ne def nga ko dafa nekk loo xamante ne lu jafe la ci jamono léegi ji." Ma ne ko: "Amul problème papa, ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay njaboot lañ." Si la ma wax ne ma: "Doom, ndax mën nga ma amal benn satala ak benn kurus ak benn sijaada, ma jàpp ba sel, ma ñaanal la si Yàlla?" Si laa ko ne: "Ah, man de instant yi maa ngi Dakar, damay liggéey, ndax fii mu nekk nii liggéeyu jàmbur laa yore." Mu ne ma: "Déedéet, soo fekkee mën nga ma ko yónnee, ma jënd ko fii ma nekk nii." Ma ne ko: "Waa léegi amul problème, danga may wax Ñaata lay jar? Comme ça boo ko laajtee ma mën la ko yónnee. Mu ne ma waaw. Si la ma woowaat téléphone, mu ne ma laajte naa kii bi, satala bi ak kurus bi ak sijaada bi yëpp yëpp, mu ngi nekk 8500. Fekk yore naa 10 000 sama Wave. Ma ne ko léegi amul problème, ndax yow sama maam nga, comme diggante maam la ak sët, léegi dinaa la yónnee 10 000, léegi 1500 yi nga joxal ma ko xale yi àddee. Léegi si la ma toogaat ba si kanam, sama téléphone bi sonné, mu ne ma doom, jàpp naa ba sel, ma toog si sijaada bi, fas yéene laa ñaanal si Yàlla. Léegi doom, ndax man nga ma amal foofu benn siwo bu deful dara, siwo ndox, siwo bu def xotti, siwo bu deful dara, nga defal ma si ndox, defal ma si ñaari mbuusu meew ak doomu guro, nga tëj siwo bi te bu ko mas a tijji ba ma wax la tijji ko. Ndax man nga ma ko defaral, ma ñaanal la si Yàlla doom, ndax li nga ma defal dafa rëy si man. Ma ne ko amul problème papa, lépp pour man jullit ak moroomam. Ma jël siwo bi def si ndox ak ñaari mbuusu meew yi, tëj ko. Si laa gëj a xamati fan laa nekkati. Ñu may laaj xaalis, su ma wooyee ne ma damay def sarax bi, yónnee ma ko, ma yónnee ko. Su ma woowee mu ne ma doom, fii mu nekk nii def naa werdi bi ba tasante ak benn rawxaan ba ubbi ci sa buntu wërsëg. Léegi dañoo war a def sarax temps. Man daal li gën a tuuti ay 50 000 lañ ma doon laaj, ay 100 000, ay 75 000. May joxe joxe ba amatuma, may jël xaalis yi jàmbur yi di leb, lu ma leb ma dugal si. Fu ñu heure bu ñu ma wootee ñu ne ma lépp loo xamante ne wax nañ la ko danga koy def, ndax fii mu nekk nii rawxaan yi ñooy wax ak yow. Di ma envoyé loo ay xaalis, xaalisu jàmbur may yónnee di yónnee, jaay naa li ma yoroon yépp, ma jaay ko, lu ma am ak lu ma amul yépp, ñu ne ma danga koy def, ma dem leb ji ñëw yónnee leen ko. Fii mu nekk nag dama sonn lool, ndax nit ñi ñoo ma taxawu seen xaalis yi te aw ma loo xamante ne mën naa ko fajee soxla. Ma leen yónnee mat na 1 million et quelque, xaw ma nag ñaata moo si tegu.
Xalaas. Paas coow laa ngi noonu.
Li problème la.
Waaw, problème la de.
Li problème la. Xam nga souvent nit ñi dañuy foog ni benn nit bi moom mooy woote, mais lii ay nit yu baree bare la. Te il faut que Sénégal ñu xam benn affaire. Xam nga souvent nit na la naan ay lu ci police wala gendarmerie dugg na fi génn na fële. Gis nga ñii nii dañuy for carte d'identité jàmbur, identifier ci puce, téléphone touche yi la ñuy yor. C'est-à-dire nit ñi il faut ñu xam benn affaire. Ñun xëy ñu fi toog nii di wax nii rek pour la forme wala di wax nii pour bëgg a wax rek. D'abord dañuy informer, dañuy dénoncer, mais dañuy alerter aussi. Te lii yàgg nañ ci.
Yàgg nañ ci. Wax nañ ko fi ba sonn, wax nañ ko fi ba sonn. Man day mas nañ ma ko def, waaye daanu ma de.
Ah waaw.
Daanu ma de. Waa ji daal daf ma woo ba dara desul lu dul pour valider. Jékki-jékki mel ni yàlla taxaw nee ma Cheikh bul bës.
Ne la bu ci dugg.
Mas maa bës.
Jaañ.
Waaw.
Balaa muy xat, dañuy dem Saint-Louis.
Ndar gi.
Waaw. Jaañ, man lii en tout cas ku mu jaaxal man jaaxal na. Dafa am benn xale bu jigéen bu am 13 ans.
13 ans.
Ñu ne dafa nekk ci kër ko, affaire famille la d'abord. Bi ñu fa nekkee, yaayu xale bi ak ñane ci kër ga jubóowuñu. D'après li kii di wax. Yaayu xale bi di leen menacé neen yéen naa leen tëjlu, naa leen tëjlu, naa leen tëjlu. Ba benn moment rek ñu ne xale bi dañ koo violé.
Ko violé.
Xale bi di lim ñu ko violé. Di lim ba lim ci 21 góor.
Ñëpp ci kër gi.
Déedéet, ci koñ bi.
Ci koñ bi.
Waaw, boole ci nag ñaar ñu jigéen ñu dëkk ci kër gi. Ne ñooñu ñoo ko doon màkkaru. Ñu jàpp ñooñu ñëpp tëj ci kaso bi. Waaw.
Mais xanaa nag police nag buy dem bay tëj, da ciy am lu ko leer.
Da ci am lu ko leer. Léegi nag problème bi nag mooy, est-ce que effectivement Viol am na ak déet?
viol am na am déet?
Est-ce que la yaay ji doon wax dinaa leen tëjlu?
Menaces yooyu.
Est-ce que vérifié nañu ndax lii xale bi wax ci vingt, waxuma la benn góor, 21 góor laa la wax ak ñaari jigéen. Déglu histoire ba pare.
Ñu am suñu ñaari sœur yoo xam dañ leen tuddoon ci benn cas de viol ak 18 góor. Depuis ñu ngi leen jàllale woon le 8 février 2021 ba 8 février 2022. Waxuñu dara boobu ba léegi, nanguwul leen jugé, kenn waxul dara lu jëm ci ñoom. Ñun dañu jaabante ba sonn, Fu nekk dem nañu fa, dañuy dem ci avocat bi, mais duñu am benn réponse. Tout le temps daf ñuy wax ni ci procureur bi moo nangoogul xool wala juge bi moo nangoogul xool. Ñun comprendre ñu daal, te dafa metti parce que xale yi defuñu dara. Ay problème mu kër la, affaire u jigéen la woon. Ñoom ñu xuloo ci seen biir, ay cousine lañ. Yaayu xale biñ ni dañ ko violé moo juboowul woon ak sama ñaari sœur yi ma lay wax. Comme que juboowuñu woon te tout le temps daf leen daan menacé, naan leen naa leen tëjlu, naa leen tëjlu. Mais loolu moo mujj am parce que naa leen tëjlu boobu mooy indi biñ ne doomam dañ ko violé, doom ji tudd plus de ay 21 góor. Ñu dem ba ci biir, ku mu tudd ñu jëli la, ku mu tudd ñu jëli la, ba mu tuddaale ci sama ñaari sœur yooyu, muy ñaari xale yi di Fatoumata Mbaye ak Kumba Samb. Léegi comme que ñu jubawul woon ak yaayam, dañu amoon problème, mu tuddaale leen ci ñi ñoom tam bokkoon nañ ci ñi leen doon macro ak góor yi. Te alors que c'est pas vrai, parce que ñooñu xamuñu dara. Kenn ki dafa doon sëy. Bi ñu ko ngéntee ñaareelu doomam, amul 2 weer bi mu fay dugg ak doom ji. Doom ji léegi mi ngi dox parce que am nañ fa un an. Ki ci des amagul woon jëkkër, moom moo doon togg foofu. Bu toggee ba pare, sangu, tëdd néegu yaayam, nelaw. Ba bin koy jël si noonu lañ ko fekkee. Dañ ko fekk mu togg ba pare, raxas ay ndabam, dugg néegu yaayam, tëdd di nelaw. Ñu ñëw, policier yi yee ko: "Yow yaay Fatoumata Mbaye?" Mu ne waaw. Ñu daal ni ko jógal, mu jóg, ñu dem dugal ko ci oto bi. Nii lañ ko yóbboo ci xale bi ni dañ ko violé mu, parce que moo leen tudd rek, ñu ñëw jël si ko, parce que daf leen tudd, ñu jël si ko. Mais xale yi defuñu dara, ay affaire u jigéen la woon rek. Xale bi tudd leen ci comme ça parce que ñi xuloo nañu ak yaayam, duñu wax ak yaayam, seexuñu ak yaayam dara. Te yaay ji tout le temps moo doon indi ay histoire ci kër ga, di leen menacer, naa leen tëj, naa leen tëjlu. Boobu moo topp lii problème mu xale bi ba xale bi tudd ci ñooñu, comme si que yaay ji moo ne ko na leen tuddaale pour tëj leen ci loo xam ne defuñu, waxuñu, yëgun. Xale bi nee ne bu daan tëdd ak góor day ñëw, ñuy récupérer xaalis bi, di leen ci may ay 10 dërëm ak yooyu, alors que c'est pas vrai. Xale bi yaayam dafa jubóowul ak sama ñaari sœur yooyu, loolu moo tax mu am problème bi rek dugalaale leen ci. Ñoom sax jëleen jëlee kaw. Mais ñun li ñuy ñaan mooy yéen dañu bëgg ngeen jàppale ñu. Leen lañu bëgg mooy yéen am ngeen seen baat, yéen fi nekkal askan wi. Su ngeen waxee nit ñi dinañ leen dégg, seen baat àgg na ñun fu suñu baat àggul. Ngeen dimbali ñu te Yàlla rek tax, ngeen dimbali ñu ci cas bi pour gars yi teg ko ci table ji. Ñun lan lañu bëgg? Nañ leen juger, buñ leen di taxawal ñu bàyyi leen ñu dem. Ñun bëgg nañ buñ leen di juger ni leen temps ngeen di tëdd, amul problème, dinañ nangu ndogal, xam ne ndogal la, ndax defuñu, waxuñu, xëy na Yàlla moo bindoon lii seen jëm. Parce que bëgg nañu vraiment nag ñu teg kayit yi ci sur la table, ñu waxtaan ci, ñu wax nu xale yi lan lan def, parce que ñoom amuñu benn preuve. D'ailleurs pour man ñàkk preuve moo tax ñu koy traîner ba heure bi. Waaw, mais dimbali leen ñu, lu ngeen ñu mën a dimbalee ñu jël. Foo xam ne ñun buñ fa demee wax dinañ ñu dégg te dinañ ñu ci jàppale, dinañ dem wax. Nan ñu dimbali, avocat yi jóg, juge yi jóg, ñu jóg, ñu taxaw sunu xale yi, parce que defuñu dara, dañuy yàq seen avenir. Kenn ki da doon sëy, doomam mu ngi foofu depuis un an, ba mu fay dugg liir bu tooy xepp la, dañu ngénte yaayam amul sa 2 mois. Ki ci des xamul dara, xamul dara.
Xalaas. Waaw, Bass, wax bi ñaar la. Moo di menaces yi nga xamante ne nee nañ yaay xale gi doon def ne dinaa leen tëjlu, ak li nga xamante ne moo di vérifier la véracité des choses.
def na ko Waay.
Man li ma si intrigué mooy lim nañ ci, nee nañu ëpp na lu toll, jot na seq ak Lu ko ëpp sax la ñu wax.
21. Waaw.
Ëpp na 21 personnes si lu ñu wax. Ci xale bu am 13 ans.
Ah.
Mais loolu est-ce que mën na ne 13 ans?
En tout cas daal yaayu xale bi. Man am na numéro bu ñu ma joxoon, jéem naa cee woote. Mais jàllul. Bu fekkente ni mi ngi ñuy dégg te woon ñu indi ay leer ci loolu, mu dimbali ñu ci.
Ok.
Waaw Diagne.
Waaw.
Damay jaale sama benn tonton bu ñuy wax Cheikh Fall, dafa génn àdduna démb. Denc ñu ko dem ci Thiès.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, dama koy jaale, di ko jaale sama papa yeeg suñu waa kër yëpp. 77 150 17 17, ñu daje xalaas ba lundi. Gars yi di ko jaay. Boo ci kiiwee pour nga am rendez-vous, problème la. Sa xaalis day nax saay te kenn du ci mën dara.
Waaye tamit lii amul kenn ku ko mën a lijjanti, ndax liñ ci war a wax yëpp nit ñeen ko ci wax.
Na ko kilifa yi lijjanti. Ñun wax nañ ba bëgg a dee.
Ci rajo yëpp. Fépp lañ koy waxee.
Wax nañ ba bëgg a dee. Internet bi nit ñaa ngi wax, kenn yënguwul, da ngay def leen neex. Beneen bi ci banque yi la. Am naa benn waay bu fi ñëw yaa un mois. Demoon ci benn gab. Maa ngi woo fan yëpp waa bay waa ma jotuma leen. Di retirer xaalis. Bi ma retiré xaalis 100 000. Ba xaalis bi génn, fi muy wuyoo téléphone pareegul rek, gab bi récupéré xaalis bi. Mu dugg ci agence bi. Ñu ne ko da ngay def réclamation.
Xam naa kan la de, kooku de xam naa kan la.
Ba mu bindee, un mois ngi nii.
Ñu naan ko tey suba, tey suba dinañ ko delloo sa compte, dinañ ko nang wax nanga ba tey.
Man de masoon na ma dal, c'est-à-dire que ci diggante ba may dem ba ma dugalee ba pare, dem bay waaj a retirer, le réseau bi dem. Mais automatiquement banque ba ma dem, dama leen bind, dama dem wax leen ko réclamation, ñu ne ma bindal. Bu ma bindee, même pas 2 semaines xaalis bi dugg. Duggaat.
Mu demande ci compte.
Xaalis bi duggaat.
Man de kii maa ngi ñaan Xaw ma ban banque la, mais maa ngi ñaan ñu jëlaat xaalisam bi, ñu joxaat ko ko.
Warta mën a compliqué normalement.
Delloo ci compte am.
Parce que mu ngi may ab rek. Heure bu xëyee ne ma banque bi daf maa waroon fay, fay mu abal ma. Man moom xam naa loolu moom maa ci gën a perte moom. Moom ci li ko banque bi moom ci lim laaj moom ci appelam boobu, moom appelam bi mu appel ba xaalis bi génnaat ba demaat, maa ci gën a sonn moom. Dafa mel ni maa doon woo.
Dafa mel
Heure bu xëyee ne ma aal ma ba banque bi jox ma.
La ci encaissé ëpp na 100 000.
Laa ilaaha.
Ma ngay bëgg a neex de.
Moom banque bi moom buy delloo moom sama compte la ko war a delloo moom. Bu yoon dee yoon.
Ñu ko war a séddale man ak yow.
Eh, abal ma.
Mais est-ce que banque bi delloo ko sax?
Aal ma ba banque bi jox ma.
Est-ce que banque bi jox mu leen nelawal?
Man maa ngi enquête ci banque bi, maa ngi banque bi ndax ndax compte nangam tudd turu sangam ak sangam ndax delloo ngeen ko fa.
Man de Bu ma jógee fii de.
Rek laa
Ca banque ba laa jëm de. Xam naa fan la gab bi nekk, xam naa fa agence bi nekk.
Aal ma banque bi delloo ma.
Xam naa lépp fan la. Abaa gis nga université.
Foofu sama kër la nga.
Waaye université dëkk dina rafetee.
Fa laa zibile. Match yëpp fa laa zibile. Étudiants yi kay sama bopp bi moom xam naa ci la raay moom ba coupe bi ñëw moom.
Abaa dem laa def université.
Laa
Mais damaa mel ni dañ maa jëlee Sénégal wàccee ma feneen.
Non, macha Allah.
Seen directeur bi.
Recteur bi, kii bi nan tudd?
Maguette Sène.
Maguette Sène moom.
Mooy maire Malicounda. Non, liggéeykat la.
C'est un travailleur.
Abaa yooyu il faut ñu koy wane nag. C'est-à-dire au-delà de ça, buñ fi tegee ni pour mu liggéey.
Dëgg la.
Bu liggéeyee da ngay wane la mu liggéey, wax la mu liggéey. Maguette Sène la mu def université Cheikh Anta Diop gii.
Étudiants yi xam nañ ko, ñoo ko njëkk a nangu.
Baax na.
Étudiants yi xam parce que université tamit du ku nekk rek yaay jug daal di fay dugg ak ñoom, dafa am ñu ñu bëgg ak ñoo xam ne bëgguñu leen.
Sécurité.
Am na yu ñu nangoo yu ñuy bañ. Mais tarkalla boo duggee université ba xool ni université bi mel, nga xam ni xale yi tabarkalla macha Allah.
Te rek ci sedd suñu étudiants yi commencé nañu am cohésion ci yenn affaires yi, gis doo leen ci yenn détails yi.
Non si.
Ba pare da ngay gis moom day wàcc ci biir étudiants yi.
Xam nañ ni ñooy avenir réew mi.
Ma ngoog.
Xam nañ ni ñooy suñu ay futur ay président, ay futur directeur, ay futur ambassadeur. Xam nañ ni foofu ñu nekk mooy le temple du savoir. Jàng lañ fa war a def, conscient nañ ci loolu. Léegi kay li ciy des mooy li nga xam ni moom la autorité yi wala gouvernement bi warloo ak ñoom. Ñu bañ a togg ci di xaar bañ leen koy laaj ba yeneen ak yeneen. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla defal leen jàmm sama gars yi. Fa laay dem yenn saa yi di naani ataaya.
Non, ay grillé la.
Waaw, fu ne laay dugg di naani ataaya, su may xarit lañ, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Nañ sàmm foofu daal, nañ ko sàmm.
Wute nag jamono yi ñu fa nekkoon ñun de. Man léegi laa soog a xam nekk ñun suñu bakkan ngi woon si xottu gerte ba ñuy loger campus. Chaque fois moo ko Georges, parce que maak Georges ñoo bokkoon nekk, bokkoon benn lal. Mais je te dis, après un jour ba ma jaaree foofu gis les changements. Dama ne Georges, mais ñun nekk na ñun suñu bakkan ngi woon si xottu gerte. Ndax chaque jour de ngi ñu doon tiim.
Léegi lépp changé.
Sant Yàlla, lépp
Léegi lépp changé. Àdduna day dox. Ayca ba nañ dem, lan la xalaas bu njëkk bi wax?
Dañuy daw Tamba seeti Moussa Omar Gueye.
Lu fa xew?
Paa bi daaw jéeg dañoo sàcc 18 nagam. Daaw ñu sàcc 20 nagam. Vendredi passé ñu sàccaat 20 nagam.
Te ba tey gétt gi jeexagul.
Sama problème du sax moom mi ñu sàcc, mais sàcc bi fekkente ni dañ ko nar a yenn. Am na lu mu yenu de.
Waaw, liñ ñaan bu keroogee ma xiyamee loo sàcc dañ la koy yéen.
Waaw.
Nga ne dañ ko sàcc daawaati jéeg.
Dañ ko sàcc daaw jéeg 20, 18.
18
daaw. Daaw ñu sàcc ko 25.
Ren.
Vendredi ñu sàccaat ko 20.
Moo tax ma ne ndax gétt gi jeexagul ba tey.
En tout cas ñu ngay sàcc rek.
Ak ni pël mel ci nag.
Déglu paa bi Moussa Omar Gueye.
Ayca.
18 nag ñu ñëw jël ko ci benn weer bi, muy 18 nag. Daaw jéeg daaw encore ati ñu ñëwati foofu noonu jëlati encore ati 25, mu 25 nag jël nin ko fa su nay foofu. Aljuma 20 nag nin jël, 20 nag yi man dem ba nga neen man maa moom fukk yi, ñeent yu mag la ak juróom benn yu ndaw. Alaji Umar Jaw moom itam juróom-ñaar nin jël ci këram, ci géttam gi foofu, ñett yu mag ak ñeent yu ndaw. Ku ñuy wax Demba Kobor, kooku moom itam jël nin ci moom ñetti nag, benn bu mag ak ñaar yu ndaw, muy 20 daaj. Marqué sunu marqué, man sama marqué AD la, mooy Ali Diop. Alaji Umar Jaw marquéem DW numéro 8, mook Demba Kobor ñoo bokk marqué, ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk marqué.
Yiñ fa jot a sàcc yëpp musul feeñ.
Yiñ fa jot a sàccee musul a feeñ, benn musuta feeñ. Ba ñu sàccee nagi Adja Fa Ndaw, man mii ñëw naa gendarmerie def ko déclaration, gisuñu dara, dégguñu dara. Demba Ngëneen Tiwaawoon Umar Jaw, ma nekk ci commune bu Bala, département de Goudiry.
Mais.
Pass.
Waaw.
Ba xam nga ni ay volum bétail bi dañ ko criminaliser léegi. Parce que am na loi bi nga xam ne génne nañ ko, je pense il y a 2 ans. Pour ne ci mbiru, pour wax ci mbirum sàcc njur. Képp ki nga xamante ne def na ko, dañ koy considérer comme crime. Maanaam moom ak rendi nit a yem.
Ak viol.
Mais teewul ba tey gaa yi ngi sàcc.
Ak viol.
Da mel ni problème rek lawul de.
Rek xaaju ko rek la.
Moom fi mu nekk dafa amul sécurité wala mooy problème bi?
Ah, Bon, sécurité moom fépp fu nekk mën nañu
Parce que sàcc ay 15 nag ak 18 nag moom, loolu ay moyens koy, loolu moom ay moyens yu mag a koy def.
Ah non, gars yi dañuy daax gétt gi rek jiital leen. Ah, gars yi gétt gi la ñuy jiital avancé.
Amul sécurité de ko.
Dañuy dox ay kilomètres kilomètres ak gétt gi, waaw.
Parce que moom di yor ay nag moom ay millions la, donc fi ngay def ay millions war nga faa def sécurité, def ay caméra de surveillance, def fa yooyu yëpp quand même.
En tout cas wax na nombre nag yi, wax na marque yi, wax na diggante bi ñu ko jëlee ak moment bi. Donc xëy na yi daaw jéegi yeeg yi daaw moom. Yooyu moom xam naa ne moom.
Yi ñuy dem ak sunu ngénte yi ñuy dem ak dëj yi ñuy dem.
Bu ci pare ay yóbbu rek.
nag yi ñuy lekk Ay jenn saaru nag la.
Vendredi
Ba ay nag yu leew la. Yenn saa yi nga dem ceeb, togg ceeb, yàpp bi doyut, nga naan dolli ma yàpp, fekk la ngay dolli lu lan la. Ah ndey, man de damaa bëgg ay ci man ay lekk xew laa bëgg, ay ciit ak ngénte, dem dëj di laaj dolli yàpp wi nooy naag yooyu yëpp, fekk ne sa waay yàpp wi.
Kidira la jógee. Kidira la jógee.
Yàpp ñoom Moussa Omar Gueye yi la, mooy seen nag ya.
Moussa Omar Gueye, ñu koy gërëm bu baax a baax.
Kontaane bu baax a baax.
Di ko bëggee, di bëggee correspondant yëpp.
Ñu koy bëggee.
Ñu naaw dem Maroc. Avion la ñuy jël de.
Garantie Maroc.
Abaana coow ngi ni boo xamante ni doo ci xam fan ngay féete.
Mais paas tey nga yóbbu ñu Dubaï, suba nga yóbbu ñu Chine.
Man yaa fàtte ne yaa ma joxoon.
Tey ñu dem Maroc.
Yow yaa ma boole ki ma jox Schengen bi, donc ko fàtte.
Ah yow visa Schengen nga yor.
Bi ñuy dem Michigan keroog.
Lii sax du Schengen moom.
Xëy fii dem Michigan.
Lii passeport diplomate Lii passeport diplomate la.
18 heures ñëwaat. Du dëkk ba noonu la tudd.
Fan?
Bi ñu demee Michigan fi ñu demoon.
Michigan, waaw.
Waaw, Michigan, waaw.
Ndeysaan.
Bu yàggee ngeen jaay réew mi de.
Atlanta.
Dem ñëwaat, waaw. Ak fële Times Square.
Ndeysaan, sama dëkk yaa ngi noonu de.
Fa nga ma photo woon noonu.
Lekk croissant.
Da yëmbal à Times Square.
Naa ni chocolat chaud. Oh, namm naa dem, yaa ko def sama xel bi nag, damay xëy rek ngeen gis ma fee. Xam naa bis may dàq loolu. Damay dem ba yegg rek daal leen envoyé SMS na leen sama kii yee yëngatu, sama kii, sama rien yi. Nañ dem nga ni lan moo xew Maroc.
Aba problème bii tey lañ koy commencé, mooy xam naa du gaaw a egg. Waa jii di waaj a wax dafa nekk Maroc ak benn xaritam. Xarit bi bëgg a jël gaal yi pour dem bitim réew. Ña mu war a fay, mu wax ak xarit bi pour ne ko na leen garanti, bu demee ba egg ñu doog a fay xaalis bi. Te ki war a fay mi ngi Sénégal, muy nijaay ci waa ji dem bitim réew.
Loolu lañ ne arrivé payé.
Kii nag garanti waaja ca côté ñage ba ñagi dugal ko pare, ki nekk Sénégal ne tële ne du fay.
La ilaha illa.
Ñagi ne ko coppe téye moom mii.
Anam moom xale bi?
4 semaines mi ngi ci loxo ñagi.
Fan si Maroc?
Waaw, ñu ngi koy dund loolu lu metti, lu méttee méttee métti. Yónnee naa démb.
Kee dañ koy yóbbu ba mu yegg.
Ma nga Espagne.
Daawul demee noonu nag de. Ni mu daan demee mooy xaalis bi dafay am fu ñu ko teg.
Waaw, boo eggee
foofu ñu koy teg, kee bu yeggee nga jël.
Rek nga jël.
Bu yeggul ñu jëlaat.
Noonu la daan demee.
Mais moom waru woon jël yooyu risque.
Léegi nag nijaay ji, man mi yónnee naa ko audio yi. Woo ko jotuma ko. Jabar di nga xam ne tam ma nga woon ci affaire yi. Ay audio yëpp ñoom ñu ngi ak moom, jabar audio jabar jeeg audio wu nijaay ji. Yëpp xam naa ne suba dinañ ci ñëw. Ma yónnee ko ko, mu ne moom yoonam nekku ci. Nañu wax ak grand bi parce que moo ko engagé woon.
Ñaata la ci xaalis?
2 millions et quelques. Waa ji naan ko il faut que mu dem ba kër bàjjanam ak il faut que mu dem ba bàjjanam woo ma ak audio yëpp ñu ngi fi. Dama lay jox première partie waa ji. Suba ñu ñëw ci li ci des wala lundi.
Ayca.
Déglu.
Dafa am benn sama benn dëkkandoo bu ma nekkoon fii tudd Xaadim Diop, ñu nekkoon. Léegi mu bëggoon a dem Espagne pour jaar fii. Léegi maa moom ñoo nekkoon, man nag duma coxeur, duma jaawmaan. Léegi mu ne dafa bëgg garantie kam dëkkandoo rek bëgg garantie, bëgg nga garantie. Ma wax sama papa, ndigaayam la sax, Seydina Omar Diop la tudd, benn tali boobu la dëkk, pour mu garantie, ma garantie ko pour mu dugg Espagne. Man ko man dugguma ci loo xamante ni affaire caaxaan wala loo xamante ni mooy loolu, ëllëg may am fii problème, ndax fii jàpp nañ fi nit ray ko si dara. Bi mu woowee papa ji expliqué vocal yi commencement bi yëpp ñu ngi fii. Mu woo papa ji jotu ko, mu woo jabar yi ndijaay yi, kooku ni Fàllu man la Bamba booleel, sama jëkkër dafa génn, su ñëwee nan na woo téléphone ñu dégganteeg yow. Man la waa amul problème. Paa bi woo ma, bi ma paa bi woowee expliqué ma ni ma moom toxul ci dara caaxaan, xaalis bi mu ngi fii, Garanti ko ba mu dugg, su duggee naa yónnee xaalis bi jox ko seen borom. Ma ne ko góor gi, bëgguma ëllëg mu am problème fii. Bu fekkee dama koy garanti xaalis bi yóbbu ko ba ci sama soxna mu téye xaalis bi. Mu ne moom taxul ci dara jaaxam te kilifa la, xaalis bi amul problème. Bu boobu mu ngi yóbbu sama soxna si 5 millions. Ma ne xaalis bi na des foofu. Mu ne non non non, xaalis bi na des fële, bu doom ji duggee rek moom amul problème, da ngeen xaalis bi. Ma ne waaw, amul problème. Ba doom ji dugg fi ñu toll nii, Xaadim Jóob la tudd doom ji. Bi doom ji duggee léegi ma woo ko ni ko Xaadim dugg na. Fekk booba naari ak ñag yi ñoo ngi ñëw fii di attaqué ma. Man ko Xaadim dugg na, mu ni day bàyyi ba dégg doomam dootu joxe xaalis bi. Ma wax loolu ñag yi ak naar yi, ñu ni ñoom loolu duñ ko dégg. Ci ma jàppee yóbbu ma kidnappé ma. Ma koy woo muy lànk ni foofu fi mu taxaw la taxaw. Ma ne garaaw nan patienté, ñu patienté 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 laa lay wax de. Ba booy bi génne foofu woo ko ni ko ñëw ni Croix-Rouge ñoo jàpp ak police. Yaa ngi dégg, ñu patienté ba booy bi génn dem Lanzarote, jógee Lanzarote dem Tenerife. Bi mu demee Tenerife ñu woo ko, ma ne ko instant mu ngi Tenerife. Booy bi woo ko ni ko instant bi maa ngi départ. Mu ni waaw, su départ rek den conclure. Man ko waa amul problème. Ñu ma woowaat ko, mu ni foog booy bi àgg si ay mbokkam mu door a joxe xaalis bi. Xam nga beneen problème mu ngi noonu, naar yi chaque jour ñageeg naar yi di ma def lu metti, di ma saaga, di ma dóor, kidnappé ma. Yaa ngi dégg, fekk lépp man la ndax man maa garanti. Léegi ma woo ko expliqué loolu, man ko ñagi ñoom mooy sonn, ñoom mooy door yooyu. Mu ne fii àggul foofu du ma joxe xaalis bi. Léegi booy bi démb la dagg billet àgg, wax leen ko ni fi mu toll nii bàjjenam bi nekk Espagne, Maam Jaara la tudd, moo ko daggal billet ba mu àgg fi mu àgg. Léegi ñu lànk bañ ma jox xaalis bi, ma jox ko seen borom. 2 300 000 la lañ war a jox ñagi ak naar yi. Ñi mbokkaloon gaal ñëpp ñëpp jox leen seen xaalis bi ñu duggee. Tey mooy quatrième semaine presque lañ dugg ci un mois, maa ngi si loxo ñagi ak naar yi. Ñoo may sonal, di ma def lu ne, di ma dóor, di ma torturer. Fi mu toll nii sonn naa, sonn naa, te samay mbokk instant yi nii nii ñoo ngi ciy wax bii bëgg a dee. Bu ñu woowee paa bi sax, paa bi danaa leen bu leen ma woowati affaire yooyu. Waaw, ma bëgg ngeen jàppale mu joxe xaalis jàmbur, man ma libre. Fi mu toll nii samay activité, sama lépp yàqu na, moo duma dem fenn lu mat 4 semaines mënuma gis jant. Ñu may sonal di ma def lu ne. Naa la envoyé même vocal yi nga xamante ni ñegi dañ ko envoyé sama famille sax pour man pour di menacer ak vocalu paa bi.
Dégg nga. Dinañ ñëw nag ci vocal yi paa bi parce que amaguñu réaction am. Ki ñu wax ne jabaram la moo tontu dem ne yoonam nekkatu ci, te moom aussi ay vocal mi ngi fi bi muy woo waa ji di wax ak moom ci loolu.
Kan, femme bi?
Waaw.
Ci boppam.
Jabar ci boppam. Nañ fekk wax dugg nañ ci affaire irresponsable ba pare. Du moment que nangu nañ seen doom jël ay gaal. Lañ waxante nañ ko def parce que kii fa mu nekk sonn na fa.
Buñ sacrifié kii waay.
Mais ñoom, est-ce que ñu ngi nekk en contact ak xale bi?
Ñu ngi koy vocal ba léegi, ñu ngi déggante. Ba ci doomu seen doom ji tamit am na vocal bi nga xam ne mi ngi ñun ak vidéo yi mu nekkee foofu yëpp. Mi ngi fi.
Te moom daa yegg naa ak yooyu yëpp.
Yegg na ba jaar ci loxo Croix Rouge ba génn.
A doon fay waay.
Waa ji nag mi ngi fii di ko këll-këlee, dem na sax mujj gi da koo bloqué.
Ak buñ def loolu waay.
Waaw.
Te muy jarbaatam.
Lundi dañ ciy ñëwaat. Lundi naa indi audio paa bi, indi la audio kii wax na jabaram.
Man daal, parce que li ma gëm mooy voyage day tegu ci yoon rek.
Mi ci gën.
Dëgg la de.
Dem ambassade, déposer sa passeport, demander visa.
Dóoral la tampon bi.
Nga ñëw aéroport, gars yi xalal la yoon bi, nga yéeg sa roppalaan wàcc, nekk si jàmm.
Et puis sax Ngay dem seen kër, génn ñu sotti la ndox.
Man loolu laa gëm ci voyage man. Waaw.
Wallaahi am na benn grand buñ bokkaloon, ñoo xawoon ñoo bokk benn koñ. Parce que ambassade la dem ñaan visa, kenn mayagu ko. Mais comme amuloon woon noonu kii ak seen waa kër, waa kër yi dañ ko xawoon sonal. Billaahi dafa ñaan rek, kenn mayagu ko de, waaye ku mu romb rek nga kii mu ne la léegi rek, léegi lépp leer. Léegi ba tey grand banque.
Bienvenue à bord boo déggee keroog laa xam ni.
Voyagé Voyagé gu ba tey.
buntu bi.
Waaye loolu ñun bi ñu nekk booy bu ndaw la. Ñaani la def, kenn mayagu ko. Léegi ku romb ne la léegi lépp leer léegi rek. Ba tey ma nga koñ ba.
Aba bi est-ce que na fi xaj?
Yow ajuma.
Waa ji neen du fi xaj.
Fait viol.
Da ngay xalaas.
Ah, bëgg naa ko, maa ngi xool de.
Ajuma. Courage.
Maa ngi xool de.
Ma ne ko frère, courage.
Maa ngi xool daal.
Ah, acca courage.
Mais est-ce que avant suba du ma la invité ci benn affaire?
Fan?
Dama bëgg invité fenn. Benn rue 15 ñu daje fa suba.
Lan moo fa am?
Am lu ñu def.
Rue 15.
Rue 15 waaw.
Rue 15 fii la.
Angle Corniche.
Waaw, lu fa am?
Ñu am lu ñu def.
Ah.
Demain matin.
Ban heure?
9 heures.
Ah.
Mooy ci bopp koñ bi rek.
Day fekk may nelaw.
Waaw.
Mooy suuf rajo bi rek.
Non, demain xoolal exceptionnellement même.
Exceptionnellement day fekk may nelaw la.
Affaire la Aba. Aba, dama la ñaan Aba, wuyu ma Aba.
Bu fekkee lii nga may ñaan dinaa la ko may. Yàlla na ma ay nan la ban waat moo gën a metti waay. Xoolal kii naa ma yàlla nga am karaw.
Yow nga ne nu waaj tudd. Nu waaj tudd nga ni.
Kan si?
Waaj nga nu mu tudd.
Ban waay?
Ki ngay wax léegi nga nu mu tudd.
Khalifa Diagne.
Khalifa Diagne.
Khalifa Diagne bu Koud.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw, ak Mansour Ndoye.
Nee leen liggéey.